Yéen a ngi ñuy topp ci Académie Al Huda. Woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.
Moom aji baax la.
Ñun ñi ñëpp
moom lañu taamu.
Jiimun jàlla.
Yàlla màgg.
Yàlla tedd.
Moom lañu bëgg.
Daalun diinun.
Laahi di lislaam.
Moom la.
Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna abiduk banu abidik banu imaik nawasina biyadik maadin fina xukmuka adlun fina qadauk. Nasaluka allahuma bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahada min xalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi alxaybi indak an tajcala alquran alazima rabia qulubina wa nuura sudurina wa jalaa ahzanina wa dahaba humumina wa gumumina. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene ànd ak yéen tey ci ab jataayu tafsir boo xam ne jombul dañ naan dañ koy barkeeloo rek ci weeru kooru ren gi, xam ne bari na lu ñu Yàlla defal tawfiix ci weer wi commencé ba jeex, ngoon yépp ñu daan ko toog di ci taasoo barke alquran, di ci fàttalante. At yi nag ay yitteeg ay soxlaak ay liggéey ak ay gàllankoor tax na ba jataay yooyu néew, dem sax daanaka ba tuuti kon weer wi jeex te duñu am benn jataay ci jataay yooyu. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, ci benn mbokk bu ma jokkool démb ci guddi, fàttali ma ne ma xam naa yitte yi bari na, lii ma lay soññee Yàlla xam ndax dinga ko mën wala mënoo ko, mais dama ne naa ko wax rek, suñu mënoon a am ab jataay benn sax ci tafsir bu ma nee am baax na. Muy ab mbokk moo xam ne moom day daawo bi mu ngi jot ci léppam, mu ngi jot ci dooleem, mu ngi jot ci waxtoom, mu ngi jot ci ay xalaatam, mu ngi def ci diine Yàlla ji ci dooleem, di def ci diine Yàlla ji ci waxtoom, waaye di def ci diine Yàlla ji ci ay xalaatam. Loolu nag Yàlla na bu Yàlla xañ benn jullit ñett yooyu yépp. Diine ji gisatul sa kattan, diine ji gisatul sa waxtu, diine ji jotatul say xalaat. Loolu ñu ngi ñaan Yàlla bu mu ñu ko nattoo, ndax bu jullit dundeeg noonu diine moom day wàññi diine waaye yokkatu ko. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk moomu kat ci téléphone am boobu laa xoole ne comme génnuma te programme yi Yàlla def na yemb na, aha kay dana njatafal, waaye danañ seet saar ci saar yi ñu yàgg a romb ci tafsir ko, xoolaat ko, seet la jàppandal ci jataay ba ñu def ko. Kon Yàlla na ko ko Yàlla fay te nangul ñu. Saar wi ñu tànn tey pour waxtaan ci muy suuratu Rahmaan, muy saaru Makka ci li gën a bari gën a siiw ci waxu boroom xam-xam yi, ndax tuuti wuute am na ci ndax makki yi la, makkiya la wala madaniya, waaye li gën a wér te gën a siiw te gën a dëgër mooy saar wi Makka la wàcc.
Muy benn saar nag woo xam ne ci Alquran moom rek moo ubbee turu Yàlla, moo ubbee aw tur ci turu Yàlla yi. Te noonu mu ubbee ci aw tur ci turu Yàlla, noonu la tëje moom Suratu Rahman ci aw tur ci turu Yàlla, ndax mu ngi tudde commencé Arrahman allama alquran, mu ngi jeexe ci tabaraka smu rabbika zil jalali wal ikram. Saar wi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng na ko bés ba daaneel ci wetu ay saxaabaam, ñu ne tekk di déglu, yëngatuwuñu, waaye waxuñu, commenté wuñu, commentaire wuñu. Bi yonent bi daanelee de leena ne seen mbokku jinne yi day ñoo leen gën a rafet nañu defoon ba may jàngat ci ñoom Suuratu Rahmaan. Mu ne keroog ba ma Yàlla dajaleeg samay saxaaba ci jinne yi, may jàng Suuratu Rahmaan, du ma ne benn yoon fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan, lu dul dañuy wax ne wala bi cheyin min niamika rabbina rabbana nukadib falak alhamd. Ñu ne saa yonent bi ne fa bi ayyi alaai rabbikuma tukazibaan, te mu ñëw 31 yoon ci biir saar wi, saa yu ko waxee te mooy ani ban, ani lan, ani yan xéewal ci xéewal yi leen Yàlla defal ngeen mën a weddi ne yéen a ko may seen bopp, wala ngeen weddi ne keneen a leen ko defal ko dul Yàlla. Ndax day lim ay xéewal yu bari ci saar wi, saa yu limee rek daa di ne ani kan ci yéen mooy weddi ne xéewal bi Yàlla defalu ko ko. Loolu mooy fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Yéen nit ak jinne, xéewal yi Yàlla lim, ani ban ci xéewal yi ngeen di weddi ne Yàlla def ko, wala ngeen wax ne keneen a ko def ko dul Yàlla. Bi Yàlla yonent bi jàngat saar wi ci saxaaba yi, dañoo noppi déglu tekkaaral mu jeex. Waaye jinne yi moom, yonent bi nee na keroog ba ma koy jàngat ci ñoom, ñoo leen gënoon a rafet nañu toppe saar wi, ndax du ma wax fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazibaan lu dul danañ ne tonnet tontuma ne amul benn xéewal ci xéewal yi Yàlla yi lim, amu ci benn bu ñu ñemee weddi wala ñu askanele ko keneen ku dul Yàlla. Ñu ngi nangu mboolem xéewal yi Yàlla tudd ci saar bi ak yu mu tuddul, ñu ngi nangu ne Yàlla moo ñu ko defal. Noonu la jinne yi toppe fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazibaan yi ci saar wi ba saar wi jeex. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, keroog noonu la ma jinne yi defal. Kon ñoom gën nañ leen a rafet ab déglu win ci saar wi. Ñëw nañu tudde ko arusul Qur'an ci yenn xadis, waaye wérul. Ñu ne lu nekk am na séet te mooy lu ci gën a rafet, ñu ne waaye Suuratu Rahman mooy arusul Qur'an. Xadis boobu nag saxul. Ñëw na itam ci xadis yi wérul yi ci aju ci saar wi, ñu ne yowmal qiyaam bu jël ñëpp duggee aljanna, Yàlla def ñuy jàngal Suuratu Rahman, ñu dégg ko ci ay kàddoom. Damaa wax ne xéewalu àjjana bari na lool, wuute na lool, neex na lool, waaye lu ci nit di wax itam war ko caa boole day nekk lu wér ci Alquran wala mu wér ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am yaakaar nag dégg suñu kàddu Yàlla suñu borom mu neex lool ci sunuy nopp. Loolu am nañ yaakaar ne moos dina bokk ci xéewalu aljanna yi, ndax am njàng lay doon wala ay kàddu lay doon. Waaye xadis bi moom itam bokkul ci xadis yi wér, waaye loolu tekkiwul ne deesul dégg kàddu Yàlla ci aljanna bànneexoo ko, ndax wér na ne dinañ jàkkaarloog xar kanamam, Bu tedd boobu te màgg, te ku gis xar kanamam, incha Allah war ngaa yaakaar ne di nga dégg ay kàddoom. Dégg nañ ay kàddoom fii ci àdduna, muy alxuraanam bi, kon ñu dégg ko ci aljanna, muy ay xéewal di bànneex. Loolu lu yaakaaru la. Yal nañ Yàlla boole tàbbal aljanna ci mbaaxam ak kàttanam. Saar wi ëmb na ñeenti mbir. Wax na ci ñeenti mbir yoo xam ne mbir mu ci nekk doy na sëkk pour xippiloo nit ki ci diine, doy na sëkk tam pour jaamuloo nit Yàlla subhanahu wa taala. Saar wi nag yemul ci tudd benn mbir ci mbir yooyu, waaye ñeenti mbir yépp la tuddandoo ci biir saar wi, nga xam ne bu ko nit bàyyee xel dina ko soññ lu bare bare bari bari ci jaamuloo ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Nañ ko wàññi. Arrière fee nga toog, ngay génnee matuwaay yi nekk ci kër ga yëpp, nga tegal leen. Ñeenti mbir yooyu, bi ci jëkk mooy aaya bi, saar wi taxaw na ak lu bari kiimtaanu Yàlla yi, ay kiimaanu Yàlla yu mu def ci ay mbindeefam. Te Yàlla bari na lu muy soññee nit ci ngëm, di soññee nit ci ragal Yàlla ak màggal Yàlla ak nangul Yàlla. Bari na lu mu koy soññee nit ci tuddal ko ay kiimaanam ak ay mbindeefam yu yéeme. Ñaareel bi mooy saar wi taxaw na ak ay xéewalu Yàlla yu bari yu mu defal jaam yi. Te yëg lu la Yàlla defal ci ay xéewal, taxaw ak moom xalaat ci, bari na lu muy bëggloo nit Yàlla, bari na lu muy santloo nit Yàlla, bari na lu muy soññ nit ci nangoo jaamu Yàlla. Loolu mooy bokk na ci bunt yi gën a jege ci dindi càggante ci nit, ndax xéewal yi Yàlla defal nit bari na jege rëy rëy boo xam ne abadan nit mënu koo mukk ignorer. Saar wi tudd na ci yu bari. Mu ñaareelu mbir mi. Ñetteelu mbir mi mooy saar bi tëkku na ay tëkku yu diis, yu raglu. Muy itam moom beneen buntu bu Yàllay fëggee jaam ñi, di ci duggee seeni xol pour ñu ragal ko. Saar wi tëkku na, waaye dige na. Tëkku na mooy wax na lu bari ci mbugalu Yàlla ak sawara, waaye dige na te mooy ñeenteel bi, te mooy leeral aljanna ak pay ya ak xéewal ya ak naataange ba. Loolu itam saar wi yaatal na ci, moom sax moom la tëje. Mu ubbee, maanaam mu tëje tëjin bu méngoog li mu wax ci saar wi yépp. Ndax saar bi bu fekkee ne wax na màggaayu Yàlla ak ay kiimaanam, wax ay xéewalam ak ay teraangaam ci jaam ñi, wax ay dumaam ak ay tëkkoom, mu wax ay xéewalam ak i tereleem. Loolu bu amee, yell na mu tëje loo xam ne ci ay turam ak ay melokaanam dana ëmb ñeent yooyu yépp. Moo tax mu tëje tabaaraka smu rabbika zil jalaali wal ikram. Zil jalaal Mooy borom doole ak màggaay ak rëyaay boo xam ne kenn tollul ni moom. Ci dooleem jooju ci la defe ay kiimaanam, ci dooleem jooju lay tëkkoo ña muy tëkkoo, ci dooleem boobu ci lay feeñale màggaayam. Kon zul jalaali day dellu ci lépp lu nekk ci saar bi, ci wane màggaayu Yàlla ak dooleem ak kattanam ak ay kiimaanam. Jalaal ji day dellu ci loolu. Wal ikraam bi mooy borom màggaay di borom kattan, waaye mooy borom teraanga ak xéewal ak rafetal. Kon al ikraam jooju tam te ñaari tur yooyu, tur woowu di benn tur composé woo noonu, ñu koy tudde al asma al mudaafa, zul jalali wal ikram. Kenn du ko teqale. Booy ñaane tur woowu di ko bàkke Yàlla, noonu mu ñëwee noonu nga koy bàyyee. Moo tax mu am ay sew-sew yu yéeme ci turu Yàlla yi, yu yéeme. Fi mu ne ni mu amee al asma al mudaafa, nga xam ne mënoo koo teqale, ni mu ñëwee noonu nga koy composé ñaane ko noonu Yàlla, noonu la ñu tudd amee al asma al muqtarina, tur yi nga xam ne ñoom ñaar dañuy toppante, kenn du wax benn bi te tuddoo beneen bi, comme muzillu, muizzu ak muzill. Doo ñaane Yàlla benn tur ci tur yooyu, yaa muizzu, yaa muizzu, déedéet. Ya al muizz mooy kiy teralaate, al muzill mooy ki nga xam ne mooy toroxalaate ci ku yeyoo ñu toroxal la. Boo ñaanee Yàlla al muizz kese te bàyyi al muzill, day mel ni moom ay teraangaam def cay dema dema dem bay teral ñu yeyoo ñu yeyoowul teraanga. Boo ko ñaanee kese ci al muzill te mooy kiy toroxalaate, da ngay mel ni ku koy bàkke koo xam ne moom toroxal nit ñi rek la fi nekk. Ñaari tur yooyu dañ koy composé jamono yi boole jamono yi ciy ñaan Yàlla, comme alqaabidu ak albasit. Noonee lañ koy ñaane. Loolu moo ñëw ci zul jalaali wal ikram. Sew-sew bi ma leen bëggoon a nettali, dafa am ku mos a wax ne dafa gént lu koy werdloo yaa jalaal. Xam nga booy liir jalaal ci turu Yàlla yi, min asmaillahi al jalaal wa kaza, de automatiquement dañ ko naan ah kay loolu kay tur Yàlla la. Ña léegi tur bi sew-sew bi mooy ñëwewul ci alxuraan ak sunna ci yaa jalaal, yaa zal jalaali wal ikram la ñëwee. Kon yem ci yaa zal jalaali kese sax wóorul, waxumaa nag nga dindi alif ak laam bi nga ne yaa jalaalu kese. Est-ce que jamono yooyu nekkoo di werd di woo turu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Li ma bëgg a wax mooy saar wi kese ci alquran moo ubbee turu Yàlla. Saar yi tëje nag turu Yàlla bari na, am na, waaye ubbee ko moom rek la. Moom nag def koo ubbee tëje ko nag, ëmb comme ni ma waxee ñeenti sens yooyu ma tudd ci wone aaya Yàlla ak kiimaanam ak màggaayam, wone ay xéewalam yu mu defal jaam ñi ak i teraangaam, wone ay tëkkoom yu mu tëkku jaam ñi, waaye wone ay dig ak i xéewal yu mu dig jaam ñi. Mu tëjee Yàlla rek nag moo am loolu, ndax moom mooy zul jalaali wal ikram, mën a xuppe, mën a dumaa ci ñi ko yeyoo, waaye moo mën a terle, mën a berndeel ci ñi ko yeyoo. Yal nañu Yàlla teral, yal nañu Yàlla berndeel. Borom bi subhanahu wa taala wax ne arrahman, bismillahi arrahmani irrahim, bismillahi, ñu ngi tàmbale lii ñuy tàmbale ci turu Yàlla. Arrahman moom mi nga xam ne moo melowoo yërmande, moom la aji yërëme ji diw turam di melokaanam, loolu daa dellu ci Yàlla. Arrahimi nag Mooy kii nga xam ne mooy yërëm ay jaamam. Kon Rahmaan dafa dellu ci Yàlla ci melowoo yërmande ba pare tudd loolu di turam. Arrahimi nag mooy ki nga xam ne mooy yërëm ay jaamam. Yërmandeem boobu yemul ci moom, waaye dafa roogalaat wàcc ci ay jaamam, ndar kepp leen ci boor bu nekk.